أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله الأبرار الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المنتجبين الميامين. Mbokk groupe Pas-Pas Wahabiyuna yi, gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax, di leen jaajëfal. Mbokk yi, comme ni mu leen ko waxee, sama ñëw bi, malgré ko awuma temps, waaye dama koy def ngir indi ay leeral ci ay lëntal yi nga xamante ni kii nga xamante ni mooy Muhammad Ba dugal na ko fi. Wax dëgg Yàlla, ci riwaaya bi nga xamante ni xamul ban riwaaya la, waaye day lambatu rek, lu mu daj rek mu dugal ko fii, bëgg ko gëmloo nit ñi. Léegi bu ko defee dina am ay nit ñi nga xamante ni dañuy aajo yooyu, ñi ñëw ci pour leeral ci ñoom, ci am ci xam-xam. Bu dul loolu, man duma dugg ci yooyu, ndax ku réer, ku réer, réer mër, xamoo fu ngay jëm, kooku mooy mën a jaar ci Mohamed Ba mi nga xamante ni xamul tous ci chia yi, nga ne ci kooku ngay jaar pour xam ñan ñooy chia yi, te nga bàyyi chia yi. Loolu mooy tax may ñëw fii. Sinon kii moom, bu mu dalee wax ba léegi, bu mu dalee wax ba léegi, gis ñu li nga xamante ni indi na ko fi mu nekk lu taxaw. Day sos, ñu ñëw ñu buub ko, dindi ko. Bu ko defee vraiment mu am gàcce. Bu ëllëgee mu indaat leneen, bu ñu ñëwee buub ko. Démb gis ngeen lu ko fi dal. Fekkente ni nit ku am lu tuuti ci kersa la sax, waroon naa mën a taxawandi, wax dëgg Yàlla, ci lu muy def. Mais sos rek la fi dëkk. Yàlla won nañu ko. C'est parce que lépp lu mu fi indi rek ay tontu ñëw na, tontu yi nga xamante ni ñoo ko weddi ko. Maa ngi ñëw incha Allah. Donc mbokk yi, pour ñëw ci waxtaan bi, yaakaar naa xàmmee ngeen xët bi. Xët bi mu ngi koy jël ci Alkaafi Rawda. Waaye xët bi Muhammad da ko dagg rek, li mu soxla ci xët bi mu daal di ko bàyyi. Dinaa dugal téere bi sax, xët bi man dinaa ko dugal, ngeen xool li nga xamante ni moom la bàyyi ci gannaaw, ndax sharxa nañu yépp foofu, sharxa nañu wax bi. Wax dëgg Yàlla, nu mu nekkee fii ci téere bi ak ni ko Muhammad indee, dagg ko, indaalewul yépp, waaye tamit mu jël ko firi ko ci bànneexu bakkanam, yéemu na trop. Moo tax laata may dem pour indi xët bi ci boppam ngeen gis ko, damay indi firi hadis bi nga xamante ni moom la wax ni chia yi dañoo jël mboolam saxaaba yi def leen ñu murtad, Ñooy murtad lañu, ñoom génnee nañu ci lislaam gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Wax dëgg Yàlla, hadis bi sax turu saxaaba nekk fa. Hadis bi dina indi yépp firi ko. Hadis bi waxul as-sahabatu irtaddu illa salaas. Hadis bi dafa ne annaasu irtaddu baada rasulillahi illa salaas. Sharxa dina ñëw. Annaas irtidaad boobu chi ay di wax laysa irtidaadun anil islam, innama hiya irtidaadun an wilayati Ali ibn Abi Talib. Boobu irtidaad la ñuy wax, maanaam li nga xamante ni moom nga façon nga def taraajo ci loolu ci wilayatu Ali ibn Abi Talibin. Riwaaya bi loolu la wax. Wa innama hadis bu muy wax ni irtaddu baada rasulillahi, fu fekkente ni tudd nañu saxaaba boobu ci Buxaari ak Muslim la nekke, waaye nekkul ci téere chia yi. Dañu ne annaasu, kenn tudd fa saxaaba. Su fekkente ni tudd nañ fa saxaaba, Muhammad atahaddaaka, indil fan lañu tuddee turu saxaaba yi ci hadis bi. Léegi ma dem ci nas bi. Mbokki, hal irtadda sahaba nabi min baadihi? Lii mooy question. Ruwiyat fi kutub alshia al imamiya baadu riwayat allati tadullu bi zahiriha ala anna akthar alsahaba irtaddu ba'da wafati rasul sallallahu alayhi wa sallam illa anfarun qalail. Ñu ne ndax solo nañu ci téere chia yi niki saxaaba yi dañoo murtad gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne solo nañu ci téere chia yi niki ñenn riwaayaat yoo xam ni boo xoolee zahir riwaaya yooyu walla lu ci ëpp dafay tegtal ni ñu bare ci saxaaba yi dañoo murtad gannaaw yenente lu dul ñenn ci ñoom. Boo xoolee riwaaya bi da ngay loolu ngay gis. Mbokk yi, minha bokk na ci loolu ma rawahu alcheikh alkashi quddisa sirrahu fi rijalihi kama fi ixtiyaari maarifati rijal, ci téere boobu ci juzu 5 bi sanadin an Abi Jaafar albaqir alayhi salaam annahu qaal. Lan la ci wax? Tuddul saxaaba, dafa ne irtadda annaas illa thalathati nafarin, nit ñi dañoo murtad lu dul ñetti nit: Salman ak Abu Dhar al-Ghifari wal Miqdaad, lu dul Miqdaad. Qaala raawi, ku solo riwaaya bi nee na, fa qultu, ma ne ko Ammar, Ammar nag? Qaala, mu ne kaana jaahidun Juhayda, kooku mooy ki nga xamante ni nit ñi dañ ko yóbbaale woon, après mu wëññeeku waat. Waaye lan la ñu nàmm ci kàddu gi? Loolu mooy ki nga xamante ni moom ñoom moom mu bàyyaom ak imaamu Ali, kenn forcé wu ko ci, dafa ñëw wala kenn naxewu ko ci wala musul dellu ci gannaaw. Maanaam ñi nga xamante ni ñoo ñëw ak seen coobare bopp, ñëw directement mu bàyyaa amirul muminina Ali ibn Abi Talib, mooy ñett yi. Irtidaad mooy taraajo bu ñu def an wilayati Ali. Nee na bu ma ko ne ndax Ammar, mu ne Ammar de mos na Génne, maanaam yóbbaale woon nañ ko, après mu delluwaat. Summa qaala: ida aradta alladi lam yashuk wa lam yadxulhu shay'un fal Miqdaad. Mu ne su fekkente ni da ngay wax ki nga xamante ni amul musul am benn sikk sàkka ci dundu adunam, moom la ñuy wax noonu. Ñetti yooyu mooy Miqdaad ak Salman ak Abazar. Dégg nga? Fa amma ñi nga xamal sikk sàkkadu fa Miqdaad, nee na fa amma Salman fa innahu ardun fi qalbihi anna inda amir almuminin alayhi salaam ismullahi al azam. Moom dafa lii la gëmoom ci imaamu Ali ni am na ismullahi al azam, law takallama bihi la axadatihum al ard. Bu leen waxee rek Yàlla tukki àdduna gi. Moom gëm-gëm boobu la amee ci imaamu Ali. Wa hakaza wa amma Aba Zarr fa amara amiru almuminin alayhi salaam bis sukuut. Abi Zarr, imaamu Ali da ko digal mu noppi, mu bañ a wax yenn secret ci moom. Walam yaaxuduhu fi llahi lawmata laimin. Dégg nga? Fa aba illa an yatakallam. Waaye moom dafa ne faw mu wax. Maanaam sa sëriñ ne la digal naa la bul wax mukk, na nga noppi ànd ak gaay, nga nobutu sa mbir, nga ne déedéet, li ma xam ci yow faw ma fësal ko, ñëpp a xam ko. Nee na wa jahidun ay adala an il haq wa fi baad nasx xaasa ay inhazama. Waaw, loolu moo ci gën a kii, dañ ko noot ba Amar moom fësalul li nga xamante ni moom la gëm directement. Mbokki, lii mooy hadis bi dëggantaan. Hadis bi waxul fenn ni irtidaad bi irtidaadun an il islam, innama huwa irtidaadun an wilayati Ali ibn Abi Talibin. Léegi téere mu ngi ni, moom laa leen di firi nii. Lii hadis moom la Muhammad indi, maa ngi ñëw di ko firi benn benn. Wa fi hadisin axar, ñu dem ci beneen hadis, an Abi Jaafarin alayhi salaam qaala: irtadda annaas illa salasati nafarin. Abi Jaafar ne nit ñi dañee irtidaat lu dul ñetti nit: Salmaan, Abu Darrin wa Miqdaad. Wa anaaba annaas baad. Gannaaw ñooñu mu bàyyaa nañu imaamu Ali alayhi salaam tawaan, si seeni coobare bopp. Gannaaw lool la ñeneen ñi ñëw wuyu. Ñoom lay wax, waxul irtidaat boobu, waxul ñi ñëpp dañooy irtidaat, maanaam ñi nga xamante ni ñoom seen coobare bopp dañoo dégguloon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: man kuntu mawlaahu fa haza aliyun mawlaahu. Ci kaw loolu ñu ñëwal seen bopp mu bàyyaa imaamu Ali sans contrainte. Or ko ñeneen ñi dañoo ñëw par contrainte. Moom lay wax ni xoolal, indi na Ammar fa. Ammar, xam nga ni Ammar du sahaba bu ndaw, mais gars yi dañ ko importé woon. Loolu la wax, importé woon nañ ko wala dañ ko nootoon ba fësalul mu baya bu mu war a defal Ali. Moo tax nee na tudd ko ci. Mais est-ce que loolu dafay wone ni Ammar murtad la? Dégg, nee na kaana awwalu man anaaba Abu Sasaan, moo njëkkee wuyu après ñetti yooyu, Huseyn ibnu Munzir alwaqaasi saahibu raayata aliyin. Aka Ammar ñëw, Ammar ñëw doog a ñëw, Abu Urwata ñëw, wa Shatira ñëw, ñu nekk juróom ñaari nit ñi nga xamante ni Ñoom nanguloon nañu Aliyun ci wilayatam, moom la ñuy wax. Mais est-ce que ku bañal imaamu Ali wilaya yow da nga murtadi ci l'islam? Déedéet. Yow sa irtidaad mooy yow da nga bañ nga tànn imaamu Ali mu nekk sa amir, nekk sa wali. Falam yu'raf xaqu amirul muminin alayhi salaam illa haulaai saba, ñi ñoo xamoon ak xam. Lii mooy deuxième riwaaya bi nga xamante ni ñëw na ci wax ji nga xamante ni moom la Muhammad indi. Mbokk yi, loolu bu ci jógee, dañuy solo encore benn hadis boo xam ni dañ koo solo ci Abu Jaafar, mu ne mu jël ko ci baayam, jëli ko ci maamam, mooy Muhammad al Baqir, jëli ko ci Aliyun alayhi salaam, imaamu Ali qaal: daqat al ardu bi sab'atin. Mu ne suuf si dafa xat ci juróom ñaar yi, mooy yu mu tudd noonu, maanaam dañ leen xataloon, mooy dëkk bi ñépp ànd nekk benn boor, ñu taxaw di jàmmarloo walla di contre nit, ngeen jóg yéen ngeen ànd ak kooka. Loolu lay waxee loolu. Mu ne daqatil ardu bi sabatin bihim turzaqoon wa bihim tunsaruun wa bihim tumtaruun minhum Salmaanul Farisi. Nee na juróom-ñaari yooyu ci ñoom ngeen di wërsëgal, ci ñoom ngeen di am ndam, te ci ñoom ngeen di amee taw, ndax seeni imaan ci ki nga xamante ni tànneefu Yàlla ak yenentam la, seeni gëm-gëm ci wilaayawu kooku. Loolu lay wax ni mu ne ñooñu mooy Salmaan ak Minda, Miqdaad ak Abu Zarri ak Ammar ak Xuzayfa rahimahumullah. Wa kaana Aliyun alayhi salaam yaqulu, Aliyu daan na wax ni ana imaamuhum wa hum alladina sallu ala Fatima alayhi salaam. Man maay seeni imaam, ñooñu ma tudd ni man maay seeni imaam. Kon lii ba léegi firinde na ni hadis bi waxul fenn irtidaadun anil islam comme ni ko Muhammad waxee, hada irtidaadun an wilayati amirul muminin. Ñu bañaloon imaamu Ali gisoo seedal na juróom-ñaari, mu ne ana imaamuhum, man maay njiitu ñooñu, wa hum alladina sallu ala Fatima, Fatima bu mu gaañoo alayhi salaam, te imaama Ali suul ko ci guddi kenn yeggu ko, mu ne juróom-ñaari ñoo àndoon ak man, maay seen imaam, ñu jullee Fatima suul ko te kenn yeggu ko. Gis nga loolu mooy ñetteelu hadis ca wax ji. Mbokk yi, donc boo ñëwee ci Kulayni, mooy fu ma def loxo ni hadis boobu la Muhammad indi. Loolu mooy ñeenteelu hadis boobu moo nekk Alkaafi Alkulayni, moom la Muhammad indi. Quddisa sirrahu fi kaafi Hamran bun Ayun qaal qultu li abi Jaafarin alayhi salaam. Imam Jaafar nee na ne wax na imam Jaafar alayhi salaam, jaaltu fadaak ma aqallna. Mu ne ko dafa waat ci imam Ali, mooy sacrifié naa la, sacrifié naa la sam bopp imam. Mu ne tuuti nañu lool, ma aqall na, tuuti nañu lool. Law ijtamaana ala shaatin ma afnaynaaha. Ñun ñu lay topp ñun Ñun ñi nga xamante ni Aliou ñëw, ñun ñoo lay topp, ñun ñoo nangu sa ila wilaya ak sa imaama. Tuuti nañu lool ba bu ñu dajaloo ci benn xar ñu lekk ko duñ ko mën a jeexal. Dégg nga, moom la Muhammad indi mbokk yi, dafa ne bu ñu dajaloo ci benn xar duñ ko jeexal. Fa qaala, mu ne ko ala uhaddisaka bi ajabi min dhalik Hamran? Imam Jaafar ne ko ndax duma la waxtaanal, ma waxal la li nga xamante ni moo gën a yéeme loolu? Mu ne ko may lan? Al muhajiruna wal ansar zahabu illa wa ashara bi yadihi ila salas. Muhajiruna ak ansar yi ñoom ñëpp dem nañu bàyyi ma man Ali, man dem nañu bàyyi imaamu Ali, bàyyi wilayatu imaamu Ali, bàyyi imaamatu imaamu Ali, illa salaasa, ñetti. Mais après la ñeneen ñëw, mais dañ leen importé woon. Salaas yooyu ñooñu lay wax duwul dañoo murtad ci l'islam. Hadis bi waxul benn yoon ni saxaaba yépp dañoo murtad ci l'islam lu dul ñett yi. Wax jii nii wilayati Ali wa imamatihi, ñi nga xamante ni dañoo dummooyu imaamu Ali bañ wilayatam. Maawiya diiru dundoom yépp musul nangu ni imaamu Ali xalifam la, musul nangu ni imaamu Ali imaamam la, musul nangu wilayati imaamu Ali, ba génnee ne sax Siffin mu jàmmarloo ak moom. Hadis bi ñoom lay waxal. Lu imaam kii lu li kii di wax Muhammad Ba ay mboosoor kese la, xamul tus ci hadis bi. Encore hadis bi waxul tuddul sa saxaaba, dafa ne nit ñi la wax, tuddul sa saxaaba, nit ñi dañoo bañaloon imaamu Ali imaamatam. Loolu boo demee ci téere Ibn Taymiya da nga ko fay fekk ni gars yi nanguluñu imaamu Ali. Boo demee ci téere Muhammad bun Abdul Wahab da nga ko fay fekk. Ibn Taymiya nee na fa inna kasiran min alsahaba wattabiina kaanu yaxdibuunahu wa yuqaatiluunahu wa yasubbuunahu. Boo demee ci Minhaaju Sunna mujallad 7 safha 137, su fekkente ne sama mémoire nax ma, da ngay fekk loolu. Donc mbokk yi, comme li ma doon wax démb rek, bala ngaa xam xamadi xaw laa rëy. Kii lambatukat la, dafay dem di lambatu, mu ñëw bu ci dajee muy loolu, bu ci dajeewul rek mu dem jëlaat leneen. Moom dafa fas yéene roñ, mais lu muy roñ xamu ko. Xadis bi ma mujjee wax ni loolu la mujjee wax tey, moom la indi, moo nekk ci xët bi, mooy fi ma def ci loxo. Loolu mooy imaam Jaafaru Sadiq mooy waxtaan ak taalibeem Hamran bun Ayun, moo ko wax ni imaam Baqir sax, imaam Muhammadun il Baqir moom la, mooy Abi Jaafar, mooy Baqir alayhi salaam, moo doon waxtaan ak taalibeem Hamran bun Ayun. Mu ne ko jaaltu fadaak, mu ne ko sacrifié naa la sam bopp, ma aqallu naa, kenn gënuñoo tuuti. Su fekkente ni dajaloo nañ sax ci benn xar, dinañ ko lekk te duñ ko jeexal, kon tuuti nañ to. Mu ne ko waaw, yow yaa ngi wax loolu, ndax duma la wax lu gën a yéeme loolu. Mu ne ko muhajirun ak ansaar yi dem nañu, mu jël loxoom tegtal, mu nekk baaram. Hamran ne ko, ma ne ko encore sacrifié naa la sam bopp. Léegi nag ñetti yooyu, Ammar, xanaa Ammar bokku ci? Mu ne ko rahimallahu Ammaran, yal na Yàlla yërëm Ammar aba Yaqzan. Baayaa Ammar dafa baayaa imaamu Ali wa qutila shahidan. Ñan ñoo ko wax? Te yenente nee na way xam Ammar sa taqtuluhu fi'atun baaxiya.
Ci Siffin lañ ko rey, mooy Maawiya musul reconnaître wilayatu Ali. Lii irtidaad moom la hadis bi di wax. Siffin, Maawiya musul reconnaître dundam yépp ni imaamu Ali xalifa la, musu koo reconnaître imaama, musu koo reconnaître wilayatam. Waaye nag yemul ci loolu, dafa génnee jàmmarloog imaamu Ali ci Siffin. Ammar foofu lañ ko rey, te yenente nee na fi atul baaxiya, nee na Ammar taktuluhu fi atul baaxiya laa ana lahum shafaati yawma alqiyama. Ñu rey Ammar, ñoom du ñu am sama shafaa yawma alqiyama. Mu ne Ammar dañ ko, Ammar dafa baayaa wa qutila shahidan, fa qultu fi nafsi ma shay'un afdalu min alshahada, lan moo gën ci shahada? Fa nadara ilayya, mu daal di ma xool, fa qaal laallaka tara annahu mithlu salaasa, hayhaata hayhaata. Mu ne ko ndax xëy na da nga jàpp Ammar salaasa yooyu, Abi Zar, Miqdaad, voilà, ak Salman al Farisi, maanaam ñooñu seen imaan ci wilayatu imaamu Ali, ci imaam kiyam, ñooñu tolloowuñu kenn. Moo tax mu ne ko hayhaata hayhaata, maanaam munoo, kenn munul nattale ñetti yooyu seen imaan. Waaye waxuñu ñeneen ñi ci des yëpp dañoo murtad ci diine, maanaam dayoo imaan bu ñu am ci imaamu Ali. Gannaaw ki nga xamante ni Abi Zar, imaamu Ali daf ko ne nang ànd ak gaa yi noppi, bul wax sama mbir ndax nga am lorange. Mu ne wallahi dinañ ma lor, mais di sa ngënal dinaa ko fësal ba ñëpp gis ko. Abi Zar nan la de wahidan. Mu ne Salmaanul Farisi kooku dafa jàpp ni ismullahi al azam bi imaamu Ali yore, bés bu mu ko tudd rek aduna tukki. Maanaam ñooñu seen dayoo ngëm-ngëm moom la doon waxee salaasa yooyu ñoom lay wax, waaye waxul ni ñeneen ñu si des dañoo murtad ci diine l'islam. Hadis bi xaajul wax loolu, waaye am na ay hadis yi ñëw ci Buxaari ak Muslim, téere ahlu sunna, dinañ ci yegg, buy wax ni saxaaba yi murtad nañu gannaaw yenente bi, te loolu nekkul ci téere Chia. Chia yi seen téere tuddul saxaaba, pour que nit ñi xam ko. Mbokk yi, dafa wax ni hadihi riwayat baada al gad an asanidiha, riwaaya bi gannaaw bu ñu gëmmee sax bañ a xool ay asanidam yi, riwaayaat yi ñu tudd nii, mu nekk benn riwaaya, ñaar, ñett, ñeenti riwaaya ci téere Chia yi. Bu ñu ñàkkee xool asanid yi sax, nee na riwaaya yooyu tegtalul mukk ni saxaaba yépp dañoo irtad ci diine, dañoo murtad ci diine. Riwaaya bi waxul loolu. Riwaaya bi waxul fenn ni saxaaba yi dañoo murtad ci diine l'islam, ñu dellu dem ci kufri. Nee na irtidaad ci luga huwa ruju an shay'in, loolu mooy li nga xamante ni fas nga ko, nga dellu ci ginnaaw bàyyi ko, loolu lay tekki bu dee luga la. Qaala taala, borom bi wax ni falamma an jaa albashiru alqaahu ala wajhihi fartadda basira qaala alam aqul lakum inni a'lam min Allahi ma la taalamuun. Dégg nga, lii dafay wax ci Yaqub bi nga xamante ni indil nañ ko yérew Yuusuf, te fekk Yaqub jooyal na Yuusuf ba mu gëmm.
Maanaam kalimatu irtidaad ci loga moom la ñuy wax ni moom dafa dégg murtad rek mu ne ah dañoo génne ci diine, annaasu irtaddu baada rasulillah. Kalimatu murtad duwul dañ koy firi rek bu ñu ne fulaanu irtadda, loolu mooy dafa génne ci diine. Loolu ñàkk xam alquran la, ñàkk xam kàllaamay arab la. Irtidaad mooy yaa ngi ci dara mais nga dellu ci gannaaw, wala dara dal na la après nga delluwaat génne ci problème boobu. Gis nga Yaqub gannaaw bu mu jooyee Yuusuf ba mu gëmb, Yaqub bu ñu indee yerew Yuusuf ñu sandi ko ci kawam, ci kawam, mu dégg xeetu Yuusuf rek gis-gisam dellu ci moom. Loolu mooy fartadda basiran, mu delluwaat rajaa basiran, loolu mooy dafa delluwaat di sa. Gis nga baatu irtadda ñëw na foofu. Loolu jógee foofu, baatu irtadda ci alquran moom la qaala alladi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an tartadda ilayka tarafuk. Maanaam nga xeppi mu delluwaat xeppi. Gis nga foofu tamit tudd nañ ko irtidaad. Est-ce que loolu mooy irtadda? Lépp mooy génne na ci diine. Alquran wax exprimé na baatu yu mel ni yii te tuddeewoo ko génne ci diine. Qaala azza wa jalla muxtiina muqni'i ru'usihim la yahtaddu ilayhim tarafuhum wa afidatuhum hawaahu. Lii tamit du irtidaad ani diin. Kon baatu irtidaad ñëw na ci alquran te tuddeewuñu ci diine, maanaam nit ki génne ci diine. Kon irtidaad bu nekk ci riwaaya bi du irtidaadu naani diin, innama irtidaad ani diin. Loolu téere ahlu sunna la nekk, du chia. Dina ñëw di yëpp dinaa ko leeral. Mbokk yi, nee na su fekkente ni irtidaad loolu mooy rujuu ani diin, nga nekk ci diine génne ci, quyida, bu boobaa dinañ ko taqyid. Fu ñu wax irtidaad su fekkente ni diine la dañ koy taqyid, duñ ko itlaaq mais dañ koy taqyid. Kalima boobu irtaddu dañ ko itlaaq, dañ kéewuñu ko. Wa lihada lam yarid fi kitabillah bi hada al maana illa muqayyadan. Gis nga irtidaad fu ñu ko waxee rek dañ koy taqyid. Moo tax téere Yàlla foo gisee ñu wax kalimatu irtidaad rek duñ koy itlaaq, dañ koy taqyid. Maanaam bu ñu nee irtadda il faut ñu wax ci lan la defee irtidaad. Mais du ñu ne irtad rek yow nga firil ko sa bopp nga ne waaw dañoo génne ci diine. Muhammad kan moo ko wax loolu? Wala si ay ñoo ko wax ni suñu hadis bu nekk, suñu hadis yi nekk suñu téere buñ ko sharxa dañu ne saxaaba yépp dañoo def irtidaad. Incha allah yu nekk ci téere ahlu sunna dina ñëw bu soobee Yàlla ci yu bëri sax. Borom bi subhanahu wa taala wax na ya ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen Yàlla, man yartad minkum an diinihi, képp ku murtad ci yéen ci diinaw, fa sawfa ya'ti llah bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Gis nga taqyid, daf ko taqyid, yartad ankum an diinihi, da ko taqyid mais bayalu ko. Wa qaala wa man yartadid minkum an diinihi fa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat amaluhum fi dunya wal axira. Gis nga fii tamit noonu la, dañ ko taqyid, itlaaquñu ko, dañ ko bayaluñu ko. Mu wax encore inna alladina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum alhuda Ñoom ci huda foofu la ñu huda sheytaanu sawwala lahum wa amla lahum wala tartaddu an adbaarikum fa tanqalibu xaasirin. Kon fu ñu waa irtidaad ci alquran dañ koy taqyid. Irtidaad mooy ruju an shay'in. Kon irtidaad bu nekk ci téere chia yi tudduñu ci benn saxaaba. Muhammad ci méthode am ak sos yu muy def xamul sax ne daa bëgg a sos, day dem di lambatu riwaayaat yi, xamul ni ñu tëddee sax. Wax dëgg Yàlla, su fekkente ni irtidaadu saxaaba la, du ko gis ci téere chia yi, maanaam irtidaadu saxaaba yi anil islam du ko gis ci benn téere chia boobu. Ci téere ahlu sunna foofu la sax. Yi ci gën a siw, Buxaari ci la, Muslim ci la, Musnad Ahmad bin Hanbal ci la. Dinaa leen indi mbokk yi. Nee na réerul kenn ni hadis yi nga xamante ni moom la ñu waxoon, hadis yi taqyiiduñu irtidaad, ni irtidaad boobu ci diine la, gisoo ko. Hadis yu ñeenti hadis yi nekk ci téere chia yi amul fenn fu ñuy irtidaad ni irtidaad boobu ci diine la, wala ala adbaarihim, fu ñu nekk seen gannaaw la ñu dellu, aw aqaabihim. Xool la ndax di ngeen ko gis ci hadis bi. Est-ce que dañ ko taqyid noonu? Amu ci. Wal muraadu bi irtidaadi fiha huwa rujuu nnaas baada rasulillahi sallam amma iltazamu bihi fi hayatihi sallallahu alayhi wa sallam min bay'ati Ali ibn Abi Talib alayhi salam bi imrati almuminin is baya'u gayruhu. Luñ ci namm ci hadis bi loolu mooy nit ñi nu ñu delloo gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallama si seeni engagement yi ñu amoon ci dundu yenente bi, fekk mu ngi yenente mu ngi dundu, ñu am engagement boobu ci bay'a bi nga xamante ni defal nañ ko imaamu Ali bimraatil muminin ci xadiiru qummin, ne ko assalaamu alayka ya amir al muminin, asbahta mawlaaya wa mawla kullu muminin wa mumina. Yenente man kuntu mawlaahu fa haza aliyun mawlaahu. Jàngaleen histoire xadiiru xummin, hadis bi foofu lay wax. Ci xadiiru xummin nit ñi dañoo mubaaya Ali bi imratil muslimina baada nabi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngaleen histoire xadiiru xummin, dellu leen si téere ahlu sunna yi, bu leen yem si téere chia yi, dem leen si téere ahlu sunna ngeen jàng ko. Dégg nee na ci maana irtidaadi bi Ibnul Asir sunni la ak Ibnu Manzour, ñoom firi nañu, ulamaul luga lañu wal istilah, firi nañu bi hadihi lafzati ci baat bi allati waradat fi ahadis al xawd, hadis bi nga xamante ni ci téere ahlu sunna la nekk, tudd ahadisul xawd, fu ñu wax ni sahaaba yi dañoo murtad. Ibnul Asir ak Ibnu Mansour, borom Ibnu Mansour borom xam-xam sunni lañ, firi nañu baat bi ci hadis al xawd. Dinaa leen indil hadis al xawd boo xam ni dinaa ko indi ñu wax ko, moom lay indi nii incha allah. Kon donc ñoom si seen leeral yooyu lan lañ ci wax? Wa fi hadis al qiyamati wal xawd, hadis boo xam ni hadis yowma al qiyama la ak xawdu yenente bi sallallahu. Fa yuqaalu, nee na dinañ leen wax ni innahum lam yazaalu murtaddiina an adbaarihim qahqara. Nii la ñëwee ci téere ahlu sunna. Bu ñu jëlee ay nit indi leen ba yenente xàmmee leen, ñu daal di leen yóbbu, yegguñu ci yenente, fekk yenente mu ngi ci dax ba, mu ne ay asxaabi, malaaka yi ne ko Innahum lam yazaalu murtaddina ala adbaarihim. Dañ ko taqyid te hadisu chi ay doo ko fa fekk. Ay mutaxallifiina an baad alwajibat walam yurid riddat alkufri wa lihada quyida bi aqaabihim. Dégg nga, li annahum lam yartad ahaduhum min alsahaba, li annahum lam yartad ahadun min alsahaba. Mais dañu ne adbaarihim ci yeneen ñi dellu ci ginnaaw, kenn ci ñoom murtaddul ci sahaaba yi ci diinam. Innama irtadda qawmin min jufaat al arab, ñoom ñooy irtaddoon. Dégg nga, nii la ko waxee Ibnu Mansour ak ki nga xamante ni mooy comment dirais Ibnu Mansour ak Ibnul Asir. Bu ngeen demee ci an nihayatu fi garibil hadis, boo demee foofu juste tome 2 page 214 da nga fa fay fekk lisaanul arab tome 3 page 173, di nga fekk wax ji ma wax ni noonu nga koy fekkee foofu. Wa alayhi fa inna al murada bi irtidaadi nnaas baada rasulillahi fi tilka al ahadith huwa rujuuhim an ahami alwajibat addiniya almanuut bihim. Hadis bi ngay gis ci téere chia yi, foofu ngay gis ni irtidaad nit ñi gannaaw yenente bi ci hadis yooyu mooy nit ñi dañoo dellu ci gannaaw ci yeneen waajib yu nga xamante ni moom lañ leen tënku woon. Wa hiya waajib yooyu mubayaatu imaamu Ali alayhi salaam bi imrati almuminin wa xilaafati rasulillah. Nit ñi ci lañu dellu woon ci gannaaw, waaye duwul dañoo irtad génnee ci l'islam, irtad nekk yéeféer dem di jàmm. Benn saxaaba defu ko ci gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na walladi yadullu ala ma qulnaahu huwa almuraadu bilhadis rawahu alkulayni quddisa sirrahu fi rawda. Lu koy tegtal mooy Kulayni li mu wax ci alkaafi rawda an abi jaafarin qaal, mu ne kaana annaasu ahlu riddatin baada rasulillahi sallallahu illa salaasa, fa qultu wa man salaasa? Mu ne nit ñi dañoo murtaddoon gannaaw yenente bi sala lu dul ñett, dañoo dellu ci ginnaaw. Ma ne ko ñetti ñooñu ñooy kan? Qaala almiqdaadu bnu al aswad, Abu Zarr al-Ghafaari wa Salman rahimahullah rahmatullah wa barakatuhu alayhim. Summa arafa annaas baada yusrin, gannaaw lool la nit ñi xam tuuti rek après nit ñi xam ko. Wa qaala haulaai alladina daarat alayhim arraha wa abaw an yubaayi'u hatta jaa'u bi amiri almuminina karhan fa baya. Mooy ñi nga xamante ni gannaaw ñett yi dañ leen indi mukrihan ñu mu bàyyaa imaamu Ali. Donc foofu la wax ni wa ma muhammadun illa rasulun wa kad xalat min qablihi rusul fa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum fa man yanqalibu ala aqbayhi falan yadurra allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. Mbokk yi, donc boo xoolee irtidaad bu ñu wax ci téere chia yi wuute na trop ak irtidaad bi nga xamante ni moo nekk ci téere ahlu sunna. Irtidaad bu nekk téere ahlu sunna dañuy faa tudd saxaaba yi ba pare. Irtidaad boobu irtidaadun anil islam, anil diin, nekkul comme irtidaad bu nekk ci téere ahlu ci téere chia yi. Boobu irtidaadun an wilayati amiril muminin Ali ibn Abi Talib alayhi salaam. Mbokk yi, niki hadis bi Lu mu tegtal leer na naññ ni ñetti ñooñu nga xamante ni ñoom la ñu tudd, Abu Zarr ak Salman ak Miqdaad, ñoom dañoo mubaaya imaamu Ali alayhi salaam gannaawu yenente bi, jamono bi nga xamante ni kenn mubayaa ko. Hadis bi loolu lay wax. Ñeneen ñi dañoo ñëw ñu mubaaya imaamu Ali mukrihan, gannaaw loolu ñu mubayaa ko, mais nanguluñu imaamu Ali. Mbokk yi, buñ ko nanguloon, est-ce que xare Siffin dina am? Est-ce que Maawiya mus naa reconnaître imaamu Ali ni mooy xalifam? Est-ce que mus na am? Wax leen su fekkente ni am na. Waaye téere yi nga xamante ni wahabi yu ne seen kilifa yi bind nañ ko, lu mel ni Ibnu Taymiya, lu mel ni téerewu Muhammad bun Abdul Wahab, muxtasar siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na nit ñi nangul ñu woon Ali. Ibnu Taymiya yemul foofu, dafa ne fa inna kasiran min alsahabati wattabiina kaanu yuxdibunahu wa yasubbunahu wa yuqaatilunahu. Lii la Ibnu Taymiya wax. Léegi Maawiya musul reconnaître imaamu Ali, waaye génne na ci xalifatu zamanihi, jàmmarloo ak moom Siffin. Hadis bi loolu lay wax. Xanaa déggoo mu wax ni Ammar moom dafa bàyyi après ñu rey ko. Lii gannaaw yenente la wax ji feeñ. Hadis bi wax kan moo ko doon wax? Imam Muhammadun al Baqir alayhi salaam moo ko doon wax. Wal muraadu bi qawli summa arafa annaasu ba'da yasirin, yani unaasi arafu anna amir almuminin alayhi salaam huwa al awla bil xilaafati ba'da waqtin yasirin. Mbokk yi, wax ji lii la. Léegi nag yi may ñëw wax loolu mooy riwaayaat yi nga xamante ni dañoo nekk ci téere yi ahlu sunna, te riwaayaat yooyu waxuñu ni xilaafawu nit ci la nit ñi ay la Ali wala Abubakar wala keneen ci la sahaaba yi irtidaad, te ñoom sahaaba la ñuy tudd. Ci ay seen téere benn turu sahaaba nekku fa, dafa ne annaasu irtaddu. Amma li nekk ci téere ahlu sunna dañoo itlaake kalimatu sahaaba ne ñoom ñoo murtad. Ba pare téere ahlu sunna dafa wone ni ñooñu murtad dañoo sanku. Dina ñëw, dina ko indi. Xam nga Muhammad xamul yooyu yëpp, jaahil la. Chi ay amul benn chia, suñu borom xam-xam yi sarxa nañu hadis, amul benn borom xam-xam si suñu borom xam-xam yi ku sarxa hadis ni irtidaad bi ñoom irtaddu ani diin, yaani anil islam, amul. Loolu ku ko wax rek da ngay wax lu la neex. Wax leen Muhammad bu ko wax mu indi. Suñu borom xam-xam yi yëpp ni may wax ni noonu lañ ko waxee. Irtidaad bi laysa irtidaadun ani diin, innama huwa irtidaadun an wilayati amiril muminin alayhi salaam. Te loolu ay réalité la boo xam ni bu palpable la. Xare Siffin rek wane na ko. Te boo demee ci téere siira yi ak yow da ngay gis imaamu Ali am nañu murtadoon ci kaw, delluwaat jàmmarloo ak moom. Irtidaad boobu la ñuy wax, waaye du irtidaadu naa ni diin. Jaahil bi di ñëw di leen waxal hadis, di leen tromper.